Ah, ma ne ko accam waaye lii la la ma chérie, waaye fii nga génn yaa ko oyofal nii. Yow li nga sol dafa rafet nii, ku la ko jaay?
Li pièce unique la, Basine.
Pièce unique?
Waa Basine, sa tànk nga jël tëdd ci kaw fauteuil bi, xamoo ne fauteuil du pour tëdd.
Ah waaye Marème nag, man fii sama kër la, duma fi n'importe qui.
Ci rafetal de sa kër la, même bu doon sa kër bi ngay fanaan sax, waroo tëdd ci kaw fauteuil bi nii, civilisé wul.
Waaw, bu ma ñëwee bëgg a wéeru tuuti dallu, du awma ci droit? Ah.
Basine.
Waaw.
Nee naa la ba tàyyi, boo ñëwee ci kër gi nga dox ndànk, wax ndànk, dugg ci salon bi, toog, laajte ki ngay laajte, mais di yuuxu, di tëb, di dal, di def lu la neex.
Baax na.
Fii sa kër la nag ci rafetal, waaye du sa kër de.
Wala ça va.
Ah, lan laa lay wax leneen?
Ah, garaaw ñu ko, Yàlla baax na, sant Yàlla rek. Ma ne ko noonu laa cum, kon da ngeen doon grasse matinée noonu. Ma ne ko bëgg naa lii, bu leen ci dara génne, def leen lu leen saf foofa toj. Wéy man de ay Marème de, man de tey sama waxi doomu ndeyam ma fi indi. Ndeyami fi mu toll nii xewam bi ñëw na, ndayale lañ ko def, ndayale bu rëy boo xam ne xëppante asib la, tojante butéel fee daal, xew mee daal du xewu como.
Loolu sama yoon.
Ayo, lu sama yoon nga yow tamit bokk ci gang bi nag, bokk ci groupe bi. Amarem na génn ci li nga ne xew mi suñu xew la. Fi mu toll nii dañu moom naa dugg ci groupe WhatsApp bi sax audio wax pour délégation bi, ñu xool ñaata bus lañu jël wala ñaata tata luyee dem. Waaw.
Dëgg la, ma ne ko dëgg la, ngeen egg ak jàmm.
Ngeen egg mel ni yow demoo.
Ma ne ko dëgg la, ngeen egg ak jàmm.
Ngeen egg mel ni yow demoo. Waaw, baax na, man loolu darul wax li man daal leneen li ma intéressé ma daf maa yebal yónni ma.
Ci man mi?
Ci yow mii. Moom daal nee na natt bi bu sañoon nga teggil ko, ndax fi mu toll nii xewam bi du fa langeti soutien, te xew bu rëy la, lu mu fonk la, te dafa war a demee doole nag. Te comme que natt bi nag looloo ko tax a jug, ku amee xew wala ku am problème nga teggil ko. Nee na man nday demal nga wax ak Marème loo mën waxal.
Natt bi loolu tax ko jóg.
Lu tax?
Ku am problème nga teggil ko, kon ñëpp laay teggi leen doo benn bés, ndax ñëpp am problème.
Ah.
Déedéet, dañu koy loterie, ku génn rek daal di jël sa xaalis.
Lan mooy loterie? Waaye xew mi nag.
Xew ma.
Mais loo xam ne dañ koy waxtaanee doon aw ma déglu rek Marème, damay ñëw waxtaan ak yow dong, lu may lay ñaan dong la nag.
Yow daal sa jaan wàcc na, def nga li nga war a def, yónni na la ci man, wax nga ma ko, wax ko li ma la tontu. Caam Babel Demba Caam.
Caam Babel Demba Caam lan yow baa jàmm? Eh, bu ma Caam Babel Demba Caam de.
Santoo Caam.
Dama ne la duma Caam Babel Demba Caam, duma Caam Demba, duma Caam Bookar, Caam Dogolaa.
Boobu maa ngi dawal, mënu ma woon jël téléphone bi. Tudde ma doom.
Bu ma ko waxati. Bu ma damay Caam ba.
Bu fekkee da ko bëgg ba léegi ngeen may ko ko.
Dégg nga sa idée arrêté yi ngay wax. Yow sëy boobu xam nga ne ginnaaw ba Daba Caam nekkee si digg ndëndam nekk jànk la mënul nekk ex maag léegi, parce que yow dara ump la ci, xam nga li ci biir, xam nga ne sëy boobu mënul nekk. Waaye nag loolu sax taxuma toog.
Damay Caam ba waaye lan moo tax ngeen may jaawale ñeeño yi boobu ba tey?
Caam yëpp benn.
Waaye yow du benn nag, bàyyi leen ñeeño yi ngeen may tëkk, maa ñeeño yi defuñu nen. Barki démb la ma Anta Keme létt Anta Caam, sama bopp bi nen ndarees mel ni autoroute, sama karaw gépp dagg.
Day set wecc.
Ñeeño yi di ma um nga may jiiñ ñeeño nag.
Xam nga loolu.
Bu ma ko waxati, bu ma ko waxati nag.
Léegi daal Basine, xam nga lan la, booy dem buntu kër gi wala daam mu tëjal la ko, bu paree tëj ko, naan sa jus, man maa ngi yëg ci kaw.
Waaye man nag.
Ah yow.
Waaw, ma ne am moo tax.
Eh, dama bëgg ñu wax.
Lan la ñuy wax?
Ci sa kii.
Kan mooy kii?
Yow xamoo kii.
Mais xaw ma kii, wax ma kan kii kan.
Alkaali, bis boo xamee kii rek nga tontu ma, ma eggali li may bëgg a wax.
Ay xoolal, bul ma jaaxal.
Wax ma li nga bëgg a wax.
Bëgguma wax turam ci sa kii.
Mais yow ñi nga bañ wax seen tur bari na.
Kan ak kan la?
Ma xujja ak Juma.
Waxuma wax yi ma xujja man.
Kon Juma la certainement.
Waaw.
Lu may wax si moom?
Dama bëgg mu yem seen kër. Fii sama territoire la, man maa ko moom. Te bëgguma ko fii gis.
Mariam, yow nag yaa ngi bëgg a oser quoi. Dama bëgg nga yem fi nga war a yem. Fii kër baayam la. Am na droit dugg si comme elle veut. Est-ce que c'est clair? Fii kër papaam la, sama deret la xale bi. Nga bañ mu dugg fi.
Sa deret la.
Juma Caam Sall.
Neexul, baaxul, rafetul.
Mais tur la.
Tur baa ñaaw. Yow yaa rax lu bokkul nag, yaa jël ceeb diw ci dege. Yow yaa suppu kànja ba pare jël sa ceeb laax.
Xam nga lu ma
Yow yaa xam lu bon, yaa ko mën a boole, yaa mën a jaxase. Man waxatuma ak yow de. Dama laa tegee nee yaag sa moom. Waaye nag sama doom yii maa leen jur nag ci farata Yàlla seeg sunu si Muhammad. Te sama biir bii jomb naa cee jur lu dul bete bete.
Marème, xam nga lu ma bëgg? Encore une fois nga modérer sa langage. Nga respecte Juma. Sa ñaari doom yi ni nga leen sukkee jur. Ñu àgg ci sa biir xol. Noonu laa bëgg nga yemale ka ak Juma mii.
Ay yow neex nga nag de. Dama ne ñaari doom la ma Yàlla may. Ñuy ay bete bete pur sang. Ñu jur leen fañ leen war a julee. Ñuy ay nit yu baax. May veiller nag ci seen éducation. Dama leen a jur ba pare bëf leen. Te bëf boobu ma leen di bëf, xam nga lu ci tegu mooy bëgguma mu ànd ak sa kii. Te bëgguma sa kii rax samay doom. Te damaa moom fii nag. Dama bëgg bu mu fi dugg, am naa ci droit wala.
Mais yow yaay kan?
Man maay
Mais dëgg kan, tu es la meilleure. Lan mooy ay bete bete? Lan mooy ay ñaari tànk ak ay dem dañ ma rax ak affaire yooyu? Xam nga lu ma bëgg? Nit la ngay nit. Nga jox ko cër comme ni nga ko joxe say doom.
Nit laa waaye moom berkel.
Da Xoola xam may ma sama kër laay bañ nga tas ko.
Berkel la.
Bul diviser samay doom.
Doomi yàpp ak jën, doomi fas ak mbaam yu àndul rek.
Wala ma wax yu ñaaw yi.
Looluy berkel.
Regarde ma wax dof yi ngay wax yow waye di. Mais yow da nga waye di yow. Et réfléchis ba avec ta petite tête là. Yow da nga dof yow xëyal fii. Xaw ma sax lu may wax.
Alkaali, man ngay wax dof?
Ratatatata sama la sama non.
Alkaali, man mii ngay wax dof?
Da nga dof. Dof pire nga yow.
Alkaali, yow yaay dof bu mag bi tegle sa tànk nag toog sa biir salon. Ndax yow yaa fekk ponkalum dof bu mel ni man nga takk ma. Teg ma sa biir kër ma lay sëyal am ak yow ñaari bant. Yow alkaali, yow yaay dof bu mag bi. Loo bëgg nag ñu dem ci. Def sa bu ne weng bañ ne kenn du ko tudd. Yow yaay kan?
Madame, tu m'énerves. Yow xam nga li la naqari man teguma la ko. Xam nga lan moo la naqari?
Lan moo ma naqari?
Ah, dinaa la wax lan moo la naqari.
Waaw, wax ma lan moo ma
Mooy sama xarit guddeeg bëccëg bi may àndal depuis enfance ba tey.
Waaw.
Mooy ma xujj.
Waaw.
Neexu la.
Déedéet.
Boo sañoon tey tey moom sax day dee wala man ma dee.
Waaw, dëgg la.
Beneen bi mooy Juma.
Waaw, mu dee.
Loolu mu naqari la nekk seen xol. Man ak ma xujj ñu tuddante ku nekk doom.
Waaw.
Ça ne te plaît pas du tout.
Waaw.
Loolu moo la naqari, moo tax nga bëgg a dee, nga naan da nga am ay tension.
Su ma sañoon ñoom ñaar ñëppay dee.
Ah.
Waaw.
Mais nag li nga bëgg ak li Yàlla def du rekk benn.
Waaw, moo tax dee bu nekkoon sama loxo.
Loolu moo tax man la dof nga.
Kon fàtte nañ leen. Dee bu nekkoon sama loxo fàtte nañ leen alkaali. Ñooñoo tax nga waa ñooñu nag ñoo ma naqari nag def ma hypertension. Te mënuma ci dara nag. Ma xujja moom mënuma ci dara. Waaye sa doom jooju am naa droit ne du dugg sama kër. Am naa ci droit.
Yow kër gi yaa ko moom.
Waaw.
Xam nga yow, xam nga lan la. Fii boo fi toogee man léegi ma dof, dafa ndànk ma ñëw dem sama yoon. Dégg nga?
Eh. Fooy dem?
Damay dem, bàyyi ma dem sama yoon.
Eh, taxawal. Ah, ma xujja sa ñeeño bu ndaw bi mu la présenté nga di ko doxaan. Moo tax nga ne da nga budde nii pour dem ci moom.
Sama lan?
Dama ne la man maay Sénégal. Man mii maay réew mi.
Yow foo xam foo.
Ko Yaayee dër.
Pourquoi nga wax loolu? Foo déggee loolu yow?
Yaayee dër nag dañ koy def ndànk-ndànk, tempo tempo ko comme ni nga toogee woon fii léegi jàkkaarloog man. Ñu koy tempo tempo di ko joxante par benn benn, du loolu nga mën dàggasante bi. Ay ca na neex bul dër.
Yow daal du ma toog fii sax di la déglu.
Dama ne la. Xam nga sa doom ji fekk ma fi woon. Nga nëbb ma ko nag ba ma dugg xuus ndox ba ci baat. Mënatuma ci dara nag. Waaye sa tànk yi nii di génn nii daf ma fay fekk.
Waxal li ngay wax.
Te bu boobaa di nga xam ne sama jëmm ji man maa ko moom.
M'énerve.
Parce que amoo loo ma wax. Yow yaa aye bu tëj yaa amul loo ma wax.
Waaye gis nga première dame.
Ah, téye na drapeau.
Chérie, yow sañ nga de, nu mu demee nii, yow foo jëm ni?
Dama kaa mos a teg fu mu nekkul foofu.
Waaw dëgg la, mais tey dafa raw. Trop belle. Très chic.
Yàqoo ci bi de.
La ilaha illallah.
Xaalis ay xotti waaye xelay solo. Fi nga génn baax na de.
Egsi ma defaral la ndékki.
Ah, man na xam nga damaa naan léegi café si bunt bi.
Waaw.
Bàyyi ba beneen rek.
Waaye comme café rek nga naan, di nga ñëw ma defaral la sur le plat.
Nga dolli ci moo gën a dëgër.
Dama lay bañ a sonal.
Sur le plat bi bëgg nga ko ma defaral la.
Waaw, defaral ma.
Bu bañ a
ñeeñoo ak sur le plat, c'est une longue histoire.
Bu ñeeñoo.
Ma defaral la ci tuuti saucisson.
Cëm yàqoo tissu bi de. Bu ma am mburu nag.
Ay ci leen ci biir.
Waaw, bu ko soblee nag, dégg nga.
Eh, plat ba ne mañ sa nag na dégg naa day saf nag, ñoom kaani rek la ñu.
Bu si di daggee rek deret day tuuru. Yàpp du ànd ak jën. Yàpp du ànd ak jën. Kàlli mi moo xamul boppam. Waaye doo ko xam nag ba keroog ngay dee. Fii muy toog sax garab yi nangootuñ koo tiim. Ñëpp a taxaw seen wet bàyyi koog taaj bi. Alkaali yaa xamul sa bopp te doo ko xam ba keroog ngay dee. Alkaali nee naa la sax journée boo xamante ne sax da nga yendoog moom jonjonteeg moom dooma laal. Man bete bete pire laa. Man bete bete pire laa. Xoolal boo nekkee géer sax doonoo bete bete sax dooma saaf. Ma samaak nga doon tëgg xaraamata njaay. Nogay, nogay, nogay. Suba xa jàmm, suba xa law, fajar teel mu fëgg sama bunt. Mënatumaa am dara ndax ñeeño bi, ñeeño xaraamata njaay bii. Alkaali topp ko rek naan rek mooy xaritam. Mënuma ci dara waaye man kenn du ma rax. Man kenn du ma rax, dama fees del ci sama place. Amul mbindeef bu may rax. Jëlal lii, xoolal bu ko toj de, ndax boo ko tojee sax yi ma toj ci ay kaasa ki verre wax dëgg fa Yàlla dafa bari. Léegi nag mënatuma toj bi, danga ma koy jëlal defal ma ci eau de javel, désinfectel ma ko, dugalal ma ko laboratoire, loo xam defal. Boo paree ëmbal ma ko ci mbuus, takk ko ba mu dëgg teg ko, bu dee salaamaaleykum rek génnal te xam ne foofu lañ koy defal ay ñamam. Dégg nga ma? Ok. Eh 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 eh, Nogay kaay. Nogay, yow li nga sol ni pour lan la? Ah Nogay, lii sol la. Nogay baa kese nga sol de, baa kese def ci sa au crop top nag. Ah te nga ne da ngay liggéey, loolu nga ma wax. Fi ngay liggéeyee, fi ngay liggéeyee. Nogay mbaa doo doom ci kër gi? Bu ma gisatee ci àddina yow nga solati lu mel nii nag taxaw jàkkaarloog man, loolu man ak yow la. Nogay du xam nga ma, xam nga ma de. Waa demal. Yow dugg nga ci ñeeño ba andil ma loo xamante ne mënoo koo lijjanti. Sa lii mënuma koo xool. Ah nga ne da ngaa xaritoog ñoom nag di jonjonteeg ñoom chaque jour. Moo yey toog ci buntu kër gi, moo yey toog ci buntu kër gi nag ndax dalinkoor baa ngi nii taxaw. Nogay, Nogay, xam nga lan laa bëgg? Nga andil ma ko doomu taal ndax si ma doom ko fii yëpp laa bëgg a doom lii. Nogay, Nogay. Alkaali loo yoot? Alkaali loo yoot dugg sa néeg di yoot mel ni sàcc, loo yoot?
Lan laay yoot?
Yaa ngi yoot kilifa bu toll ni yow taxawaalu ba xaaj guddi alkaali.
Eh, lan laay dugg sama néeg di yoot man?
Yaa ko def, yaa ma war a wax looy yoot alkaali.
Sport laa demoon, gis nga sama tenue de sport.
Sport nga demoon nii, xëy sa parfum bu neex defar ba mu baax nga ne sport nga demoon. Loolu xam nga koo koy wax, sa doom yi nga jur nga koy wax ñu gëm la. Waaye man mii sa soxna, ah kaay ma wax la benn affaire nag. Xam naa ne ci sa ñeeño boobu nga jógee, waaye alkaali defoon nga ko benn yoon, tooñoon nga Yàlla benn yoon, benn yoon tayoo ko, waaye ñaari yoon moom maa ko tey. Xaw ma nag loo takk ak noo salteeg noo tilimee. Gis nga sama dara yu weex yii ak sama couette bu weex beeg njegenaay yii, doo ci teg sa yaram bi tànk dugg ci douche bi sangu.
Yow Mariam xam waa yow waaye xam-xam sonal nga ma, sonal nga ma seen naqari deret, sonal nga ma seen wax ju bari, sonal yow kañ ngay kañ laay kontaan? Masuma am bànneex si yow. Toujours tu m'amènes des problèmes. Quel est ton problème? Yow xanaa mënoo ma may jàmm ma dund tuuti ma noyyi. Yow ba ma la takkee ba tey masuma am benn bànneex si yow. Chaque jour, chaque heure, chaque minute, chaque seconde yaa ngi may indi ay problème. Dem naa ko boo bëggee ñëw si kër gi sax sama fit wi lay dem.
Alkaali xam nga lan laa bëgg? Xam nga lan laa bëgg? Nga wàcce sa baat. Loo yuuxu? Boo yuuxoo cardiaque daanu dey ci néeg bi, ku lay suuli? Ma fanaan ak néew bi ba fajar, loolu nga yaakaar? Nga yuuxu ni di def hypertension.
Yow da ma sonal.
Buum bi daal yaa ko yor, heure bu la neexee tekki ko.
Wala sa doom ji.
Waaw.
Tëdd di nelaw ba heure bu ko neex. Ah ba doxam bi tàng jër. Sa beneen doom bi anima moom Amina. Amina xëy na si suba. Man daal sama njaboot man maa leen di yar ba pare ñuy def lu leen neex. Te yow nga nekk si kër gi doo sax jéem a xool xale yi fu ñu teg seen tànk fu ñu ko tegul. Lii laa leen yare.
Looloo tax nga yuuxu ni ba sama fit bi dem.
Daf ko jarul.
Alkaali dara xewul. Xale yi ñu ngi ci biir kër gi. Yow yaa fi nekkul.
Yendaloo fanaanaloo toogoo xamoo lu xew ci sa kër te kii nag yaa ngi koy tooñ. Alkaali, kii yaa ngi koy tooñ. Kii daa judd doon xale bu ndaw, liir bu tooy xet, nga tufli ci noppam bi tur wu ko ëpp doole, turu tëgg, te tëgg dawul mbaar. Nee nañ diplômé la ko tontoo, lal bii la koy tontoo.
Yow loolu nga may tontu yow?
Waaw, fii lay tëdd, kii du jàng.
Yow daal li may def mooy bu ma gasee rek nga suul.
Ma ah.
Samay doom ma yar leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Bu ma waxee lii nga wax la leen nii la ñuy yere xale.
Waaye yow xam nga li ci turandoo juróom-ñaari jikko di nga ko jël ci moom.
Waaye dama ni sama xarit laa am laa wax, am naa droit tëdd ko. Xoolal wax yooyu nga bëgg a war a bàyyi.
Waaw, kon Kon assumer.
Yow da nga raciste. Da nga yaakaar yow yaa gën ñëpp.
Assumer say responsabilité. Eh, sàngaatal sa tànk yi nga tëdd.
Eh, jógal laa wax.
Sàngal sa tànk yi.
Eh, jógal laa wax. Eh, di nga jóg lal bi ah.
Yow mere goo de.
Di nga jóg wala doo jóg? Eh, di nga jóg lal bi. Imbécile.
Sàngal sa tànk yi nga
Yambar gi ngeen doom. Toppal sa yaay rek, boo toppee sa yaay doo baax de. Espèce de con.
Yow da nga ñàkk jom yow. Yow nit ku ñàkk jom nga. Li sa papa wax ni yëpp dëgg la. Sa papa maa ko dul faral ci dara parce que dama ko jéppi. Mais yow ku war a xam sa bopp nga. Yow ñu tuddee la tur bu ma naqari, ma woowee la sama papa. Sama papa bi ma lay woowee pour nga jël ci moom juróom-ñaari jikko la. Am looy bañ, waaye amoo looy bañ, amoo looy rus. Bu ñu jógee jël sa loos bi wengal ko te def kan nga. Yi ngay def yëpp bii ci gën a ndaw. Sangul, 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 sangul.
Maa li ma yàq sax xamoo ko yow.
Waa Chacha.
Maman.
Kon yow yaa ngi fi di fecc, ñëwoo nuyu ma.
Maman, léegi laa ñëw ma topp Abida mi rek. Dama waxoon damay ñëw nuyu la mu naan ma
dugal de. Mën nga topp wala TikTok bi. Mu dugal de.
Dégg ko làmmiñ bu saf bi. Yow moom kenn laaju la. Mais macha Allah, sama doomu xol, man su ma leen gisee ngeen ànd daf may fàttali man ak sa yaay. Nii lañ daan àndee mu rafet lool te ànd naw la da caa baax. Seen ànd bii sama xol bi da cee sedd guy ba tax na wax ma lan nga bëgg a réeree ñoo koy dem duggi léegi ñëw toggal la ko.
Ma tey moom mbaxalu naar bu saf sàpp lañ bëgg.
Yow laajuma la.
Maa yow tamit.
Ay yow tam. Sacha, wax ma loo bëgg a reere.
Tata bu taa mbaxal neex na de.
Mbaxal neex na.
Sama xel da cee nekk sax.
Ma defal la ci boppu xar.
Waaw.
Mbaxalu naar bu am ay laxas. Mbaa xam ngeen ne nogay sosa la koy rosé.
Nga ne ma.
Bu ko deful tey ma rey ko.
Sama yaay toggaloog la nag. Mbaxal yi fii waaj.
Continué leen seen sirap yi leen nag laa leen wax tuf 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 sama doom yi tarkal la macha Allah, bugguma ngelaw dugg leen.
Amiin.
Jàmm ak salaam ci yéen tuf léemu naa leen. Na boy.
Toggaloog la.
Na boy, na boy.
Lii maa Bu ñëwaat de.
def leen leen neex. Ah, bu ma ñëwaat.
Bu ñu yàq.
Amul benn problème.
Booy tegaat beneen son.
War a jiitu nag.
Xale ñi moom ñëwaguñu ba tey.
Alkaati, da nga woote réunion xanaa?
Toogal di nga xam lan laa woote, dégg nga? Toogal rek, kal ko foofu rek.
Waaye yow la moo tax xeli loo ma yow ataaya yow? Moom mooy lan? Bokkuma ci kër gi ba nga war maa xelil ataaya sànq ba tey ma toog di xaar sama kaas.
Ataaya bi pour man nekkoo fi, pour man da ngaa génnoon noonu.
Ma nekkoo fi, ma ko yow su may génn doo ko xam.
Bon bref, affaire ataaya rek la, affaire ataaya la, ok. Maxu, Maxu, je veux que tu me regardes quand je te parle. Yow yaay wax wala man maay wax? Ma ne yow yaay wax wala man maay wax?
Eh, waat sa papa dalaa wutal liggéey. Ah, bu dee dañ la wutal liggéey moom kontaan naa, waaye nag sama doom du liggéey n'importe quel liggéey de. Danga may wax exact lan la, lan nga ko wutal, ñu waxtaan ci.
Marème, tey nga tey fi ñu la informé, toogal fi nga toog rek. Maxu, je t'écoute. Ok, kon boo waxul man ma wax man. Maxem, Maxu mi dama koy takkal jabar.
Koy takkal jabar? Papi mii?
Maxu mii laay takkal jabar.
Papi mii nga xam ne juddoogul, papi mii xale bu ndaw bi nga xam ne foo bës meew génn, ki nga xam ne bi mu feree yàggul, kii ngay takkal jabar?
Waaw, moom laay takkal.
Mais xanaa balaa nga koy takkal jabar sax nga teg ko ci condition yu bien. Kii commencé gul liggéey, amagul salaire, noonu nga koy jàngalee yor kër. Alkaali na waxal leneen.
Marème, dama koy takkal Jeynaba.
Ban Jeynaba?
Jeynaba doomu Maxu laa koy takkal. Te nag waxtaan naa ak papaam.
Yow daal xam nga lu man déglu ma li ma lay wax. Yow la moo tax nga bëgg ay mauvaise blague?
Kan mooy blague?
Ay fo yu yii, lu tax nga may tuddal turu Maxu fii ci biir kër gi?
Marème, man blague wu ma. Dama ni kii dimanche bii di ñëw dinaa ko may Jeynaba Taal, doomu Maxu ja Taal.
Mais yow.
Maxuja jurul kii, ëmb ko 9 weer. Man mii maa ko jur. Balaa ngay wax ak Maxuja, man mii nga war a waxal. Te nag alkaali, damaa xam ne yow xamoo sa bopp. Amoo looy décider kii sama doom la, may wax nga naan dimanche laa koy maye. Xanaa doom joo xam ne man maa ko sukk jur, balaa nga ko maye waxtaan ceeg man. Xanaa balaa ngay jàpp bis waxtaan ceeg man. Benn tëgg dafa doy. Bootuma tëgg, uufuma tëgg ci sama biir kër. May jooy berkelle nga ne sama doom ji ma sukk jur dina jur berkelle. Alkaali nag yaa ngi may tooñ. Yaa ngi may tooñ te yaa ngi dëkkee di ma tooñ alkaali. Tooguma.
Yéen nga xam da ngay dem këram mu di la toroxal.
Man la loolu. Boo yeboo na nga.
Yow lay waxal, dama ne. Doo ko may xamal ne la lu mu place.
Alkaali, nañ waxtaan.
200. Waaw, man mi Caam Babel Demba Caam boo am ne waas maa fees sama place.
Alkaali, nañ waxtaan. Dama lay ñaan ngir Yàlla. Bu dee lii moom wax bii dama bëgg nga teg ko ci suuf. Ngir Yàlla rek ñaan naa la ko. Lii moom génn ci rek. Génn ci rek ba set.
Man sa jëkkër laa. Dama bëgg beneen yoon booy wax nga modérer sa langage. Nga bañ ma yuuxu. Fii benn geño moo fi am, man maa koy takk. Te gis nga xale bi ngay wax ay papi. Tuddewuma ko sa maam, tuddewuma ko sa yaay, tuddewuma ko sa baay. Xam nga kan laa ko tudde? Sama xaritu benn bakkan.
Man maa ko tuddee sama baay man. Ñaata at sama sëy mënu ma ci am bànneex. Yàlla may ma sama doom yii. May xaar ñu jox ma bànneex bi ma gën a bëgg ci sama àdduna. Bi ma amul ba may xale ba toll ni ma toll. Alkaali nga ne danga ma koy xañ. Ngir jël sama taaw bu góor bi dem di ko may benn tëgg. Mu koy jural ay doom. Sañoo loolu alkaali.
Mais loolu mooy xañ.
Loolu sañoo ko te doo ko def.
Loolu mooy xañ la baat.
Doo ko def. Loolu doo ko def. Alkaali yow doo def loolu. Mënoo ko te doo ko def alkaali. Mënoo dëkk ci di ma tooñ. Sama dund bi dee moo ko gën.
Mais dee. Ah, je suis vraiment désolé. Mosoo am bànneex. Dinaa ko maye. Te mënuloo ci dara.
Loolu ci suuf nga koy teg du am. Wala nga rey ma ba pare nag alkaali. Doo ko takkal jabar. Xam nga Danga may rey jéggi sama néew.
yow tey ngaa tey.
Pour mën koo takkal jabar.
Da ngay wax rek.
Waaw, day doon sa mbégte nga dem takkal ko jabar, waaye day doon dëj dëj ci man. Nga dëjal ma. Benn jour lay doon.
Xam nga lu ma lay xamal. Dama bëgg nga tey te nga def ndànk. Man maa la takk si farata ak sunna, man du ma sa jabar.
Ngay irresponsable nag.
Yow du yow yaa ma takk, man maa la takk. Kon booy waxanteeg man del modérer sa langage et surtout devant mes enfants. Xam nga lu ma lay xamal, dama bëgg nga tey te nga yem. Maxuja billaahi wallaahi moo la gën.
Yow la gën. Gis nga bu dee Maxuja moom day joxe fii dépense dinaa ci xam dara.
Raison de plus moo ma gën parce que man fépp sama bët ma sa xonqe moom moo ma fay taxaw.
Sama yoon nekku ci.
Lu ma mas a am géer yi ngay wax gi sa moromu géer yi ngay wax naan taxawuñ ma fenn bu sama bët xonqee moom ma
Parce que yaa neexut a taxaw. Doo nit, tekki woo dara démb ak tey. Doo dara yow.
Ah, takkuma dara.
Doo dara alkaali.
Tekkuma dara.
Doo dara. Irresponsable Jur sa njaboot mënoo leen teg ci bonne condition.
Te ngaa yem. Oh.
Xooloo li ci sa kanam lu ñu wax nga ne Maxuja sëyu maag Maxuja sëyu maag Maxuja yow mii laay sëyal. Samay décision kër du Maxuja moo koy jël. Te sama doom ji nga xamante ne yaakaar ma ko dul moom muy sama taaw bu góor nga bëgg koo maye du ma ko nangu.
Man dama xam loo xam ne yow tam mu la ko waxoon billaahi wallaahi bu ma xëj ñëwee fii da nga koy raamal yow.
Gisuma ci àdduna lu war a tax man may raamal.
Tey ngaa tey balaa maa wax.
Gisuma ko.
Tey ngaa tey balaa maa wax.
Waaye waxal.
Marème tey ngaa tey balaa maa
Waxal. Waxal alkaali waxal. Boo waxul rek yàq nga ko.
Ñàkk jom.
Waxal. Yow moom yaa amul jom yow. Yow mi jur say njaboot jël Maxuja mel ni moom moom këram moom sama kër. Maxuja di dogal këram di dogal sama kër. Yow yaa amul jom yow. Yow eh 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 acca acca. Kaay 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 kaay. Maxu Maxu sa papa daf la forcé ma lay ñaan ngir Yàlla rek nga wax ma pour nga takk jabar.
Yaay man sama pap forcé wu ma dara, man dama bëgg.
Maxuja Maxuja ni ma ko bañee, Maxuja ni ma ko bañee, Maxuja man ni ma ko bañee.
Yàlla maman, lan moo xew fii? Loo leen di yuuxu yaay?
Maxu yaa may def lii man Maxu.
Yaay.
Waat naa ko ci Yàlla ne Maxu.
Yaay.
Waat naa ko ci Yàlla ne Maxu, yow bis boo takkee kii doo ci am bànneex.
Maxu, lan la, lu xew?
Ba keroog ngay dee doo ci am ndam, doo ci am bànneex. Man maa la ko wax, Maxu.
Bàyyi wax yi nga.
Sagam man maa la jur, doo ci am ndam. Maxu, 9 weer laa la ëmb, ëmb bu metti, ëmb bu metti laa la ëmb, Maxu. 9 weer yëpp wéru ma. Maxu, nga juddu toll ni nga toll, nga ne man ngay teg gàcce, sa papa di ma teg naqar fu mu toll, nga ne tey yow yaay jël relève bi.
Tànn naa.
Nga ne yow yaay jël relève bi, man ngay tot.
Yaay, yaay, lan moo xew? Yow tamit bàyyi sa jooy yi, lan moo xew? Lan la?
Ah, sa papa nee na dafay may.
May kan?
Maxu jabar.
Kan la koy may?
Doomu ma xujja Jeynaba.
Jeynaba man?
Amina, loolu bu amee dinaa rey sama
Déedéet. Maa loolu mënul nekk, Jeynaba kii lay
Amina, loolu bu amee dinaa
Maa Jeynaba Amadou lay génn.
Xol buy bëgg du tàggoo. Sama yaay booy nee na ma ma xool keneen, même su ma bëggul, waaye na doon sama deretooy. Man waruma doon ki jiital sama bànneex, donte sama xol am na tànneef, waaye yaay booy nee na ma sama doom du sa wareef. Bete bete la boo nekkul pur sang, doo rax suñu deret ñun. Bete bete la boo nekkul pur sang, doo rax suñu.
Ma dee rek xanaa, waaye lii mu am man may dund mënul nekk, c'est impossible.
Mariam, dalal. Mariam Sall, yow lan la? Xët-xët dangaa mës a gis lu mu arrangé ci àdduna.
Umu Xayri, xanaa déggoo li alkaali wax? Papi sama doom moom mooy takk doomu tëgg boobu pour jural ma man ay satu berkelle, duma ko def.
Mariam, dégg naa bu baax li alkaali wax. Maxu moo bëgg Jeynaba. Ma waxtaan ci alkaali, mais man li ma wax man doy na ma.
Mais Umu Xayri, arrêté. Ah, alkaali daf laa woo, yow yaay sapeur pompier, dangaa tuuti ci fay lakk bi nag. Xoolal, woote renfort balaa dëkk bee lakk. Papi xale bu ndaw bii daa toll ci bëggante bay bëggante kenn ba naan dañ ko koy may, ma ne du am laa wax.
Xam nga yow, sànq ba léegi maa ngi wax ak yow waaye doo dégg. Gis nga, Maxu magam jëmm la, te xam nga luy sa problème mooy dangaa bëgg waxi waaso moo nar a yàq sa àddina. Te nag dinaa la wax dara, Mariam Sall, yow ak alkaali depuis xale ngeen di ànd, ngeen bëggante, nga def sacrifice bu nekk ci seen sëy. Doo sëy ba heure bii sëyu xale yi bëgg a tas sa sëy.
Sëy bi mu tasak mu continuer laa yemale. De toute façon bànneex moom amu fi, sama yoon newu ci, lijjantiwu ma sax waxi sëy bi, man si samay doom laa nekk.
Waa say doom nag ñoo bëggante, loolu loo ci mën? Xale yi da nga leen mën a teree def lu ñu bëgg.
Umu Xayri, génn sama néeg.
Leen de moom xam naa ko moom.
Umu Xayri, génn.
Boo tasee sa sëy bii ndax sëy bii.
Waaye yow may ma sama jàmm man.
Baax na.
Kele sama néeg, ku ngeen ray ngeen dëkk. Da ngeen a jënd seen jaag pour teg ma ci. Ray ngeen ma ba pare, da ngeen ma bëgg a teg ci kaw jaag bi pour suuli ma. Duma leen ko may. Bu ngeen ma suulee sax ba ci sama biir bàmmeel ba wan ma ginnaaw, ngeen ne sëy bi day am, ma yëngal bàmmeel bi, sëy bi du am.
Waaye lu xew lay jàmm.
Basine, yow lan la?
Waaye Marème, lii lan la? Valise yi nag.
Basine, yow ëppal nga de. Boo ñëwee doo yem ci salle bi, lan ngay def ci biir chambre à coucher bi? Boo ñëwoon fekk ma ne dungu nag.
Xaraam dungu. Ah, neel dungu xool.
Bu ma nee dungu sa bët toj.
Lu tax muy toj?
Xamoo lu tax muy toj?
Damay jaaxle wala day bees si Basine, lan la?
Lu raw jaaxle ngay def.
Génnal ci li nga ne.
Lan la? Lu xew? Wax ma, maay sa xarit. Wax ma lu xew.
Basine.
Waaw.
Alkaali nee na.
Nan dalaa fase.
Fase sax moo gën a sedd. Alkaali nee na. Sama papi, sama doom bu góor, sama taaw bu góor bii lay may.
Papi mu ndaw.
Jabar. Laaj ma ko mu koy may. Doomu ma xujja Jeynaba.
Jeynaba man mu faat ma ca.
Waaw.
Laa ilaa xaylallah. Ah illa auzu billahi mina seytaani rajim. Yow yaa yey tàng. Yow nii nga def sax dafa sedd ma yow Marème. Marème, lii bu doon man la ci troisième laay yéeg. Woo waa koñ bi ma ñëpp ñëw, ma taxaw ba mu fi gën a cate wàcc.
Noonu lay def nag.
Loolu.
Xaaral, noonu
lay. Taxawal nii.
Basine, bàyyi ma ma def loolu.
Déet, loolu moom du ma ko seetaan. Waaye yow lii nag mooy gàcce national. Dëgg ci kër Marème Sall bi. Waaye Marème, yow lii moom lan la nag?
Alkaali lii rek la may def, lu ma naqari rek. Basine.
Waaye alkaali mii nag moom ma xuja lan la ko jox wala lan la ko ma xuja sol?
Jaaxal na ma, lii du jàmm.
Du jàmm moom. Waaye nag dala dala bu fi nekk dikkati kati bu fi nekk luy ñaaw ñaaw na ba pare.
Ndax fi mu toll nii lii moom man gisuma lu ko gën a ñaaw ci àddina. Dam Marème dalal.
Déedéet Bassine.
Lu tax?
Mënumaa dal. Xam nga lan laa décidé nii?
Ah.
Jël samay bagage ànd ak samay doom dem bàyyi alkaali àdduna ak àllaaxira. Bu ko neexee nag këram mu dugal fi ku ko neex.
Maître, xale yi ay liir lañ wala dañuy boot. Xam nga ni génnoo bougé woo maître. Yaa ngi may dégg. Toogal nii ma wax la ñaari baat. Yow laay waxal. Marème toogal.
Yéen a ngi toog.
Doo ma xul li nga sañse.
Ah ah.
Sa yére bi dafa rafet.
Ah merci.
Bii moom foog mu wutal ci sama tàndarma aljana bi. Toogal ma ñëw rek, xaaral ma ñëw berndeel.
Sooy man nekkuma di nelaw de. Géntuma de.
Non, man maa bàyyi àdduna.
Marème mën naa naan li nga sañse dafa rafet.
Waaw, déggoo li ma la wax, sama tàndarma aljana.
Kan mooy anniversaire si kër gi tey?
Kenn anniversaire lu fa kii, xam naa ne pexe lay lal. Mais soo waaye na tekk rek xam ne ñoo ko mag fop.
Waaye da ngeen di xaar ay ca yéen laa ko defaral.
Xaaral ma bàyyi leen, xam naa tey da ngeen a
Eh déedéet. Yow yaa tax ma defar lii. Xaaral ma ñëw nag, des na. Teraanga yi des na. Commencé leen petit four yi ma ñëw.
Soo li jaaxalul la dara.
Yëg nga dara. Xalaatu lii samay yaram ak ñemewu. Xalaatuma jël si morsa seex ko. Sooy xew la waay dem. Waaw, lekkal nag, yow lay borom kër gi, xam naa ne yow la ko tegal.
Bàyyi ma lekk. Yow lu la nar a rey na ma rey ba pare.
Doo ma wax sa compte bancaire code bi.
Bismillahi noo seen xaasin, bismillah xar doon xaasin.
Noosul xaasim ngay wax bi noosu mu ma xaasim yi. Sama appétit benn naaw sax.
Mbaxu waxtaan bi waxtaanu mbégte la ak bànneex, ndax nag yéenay samay kilifa te nag du ngeen jàpp li ngeen di jàpp, tënk li ngeen di tënk, wax li ngeen di wax. Man mën na leen du fi amee tuuti naa pour loolu. Ba tax na ma leen di jégalu, ndax nag Maxu benn bu doom bu góor rek laa am. Bu bëggee jël soxna papaam ñëw wax ma ko, waaw rek laa ci war a teg. Ba tax na dama bëgg fekk si leen ci décision bi ngeen jël muy maye suñu doom yi, ndax nag li ko daloon moom laay bañ mu dalaat sama doom.
Madame, kañ ngay arrêté sa cinéma yi ngay def? Mais naka nga mën a wooye ay kilifa, kii bàyyi ay soxloom, ma bàyyi samay soxla, ñu ñëw toog, ma yaakaar danga may wax ay fulla ak fayda, nga ñëw wax ay waxi ndax sax xanag. Mais arrête ton cinéma toi aussi.
Alkaali, yow yaay arrêté. Mais yow tax nga ñàkk kersa. Mais yow li nga jël dalaa ëpp doole wala lan? Ki lan la jël tey?
Jëluma dara.
Non non non, arrête.
Ay kilifa la ñu nañu wax fulla.
Tey xam nga lan moo fi am? Tey bu ñuy nommé kilifa, kii la ñuy nommé kilifa. Yow li ñu yàgg a ñaan, yàggaar sàqu, suñu borom dogal na ko tey, doo ko encouragé.
Maxu, kii xam nga sama doomu nijaay lañ ak doomu bàjjen, man ak moom.
Non, utilisé
Moo tax lu xew rek da ko ciy dugal, bëgg ma mettre mal à l'aise, mais garaawul, comprendre naa ko. Xam nga lu war a tax mu war a xam ne lii may wax dëgg la ci man. Dama ne ko na la woo ndax nga fekke ko, parce que yow nawle nga te nawle daa foor, te xam naa ni sama kàddu su ma ko waxee ci sa kanam luy am lay doon. Lenn rek nag laa leen di ñaan, benn bu góor rek la ma Yàlla may, dama bëgg ngeen may ma ma xewal ko ba àdduna yépp xam ne xewal naa sama doom.
Non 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 non, xew du fi am. Déglu ma wax la, déglu ma rek ma xuja. Xew du fi am, du ma fi indi ay xumbaay nii mumbaay. Simplicité laa koy def, ñu may xale bi, ñu muur ko mu sëy si. Pourquoi woote ay nit?
Mais xam nga lan laa lay yëgal? Ginnaaw ñaan nañ ko mu may ñu li mu ñaan, dañ ko koy may. Buñ defee suñu yëfu aada ba pare, muy farata gi, nañ ko bàyyi mu def yëfu jigéenam.
Te nag soriwul dëkk yi ñu wër rek, bu ñu mayee jigéen dañ koy siiwal. Ndax lan? Góor bu ci defoon xelam génn ci xelam. Ëllëg ndaw soosu bu la rembee nekk en état, ñu xam ne kat kii boroom këram la, doo yàq der. Xanaa xamoo dafa dagan nga fecc si maye. Yow lu la dal? Eh, rëq ko de.
Dama koy rëq ba mu Xam nga yow yaa yor sa kàddu kër, yor sama kàddu kër.
Rëq ko de. Waaw.
Moo tax ma ne nga ñëw toog fekkee ko, na xam naa ni boo waxee rek da koy def. Man sama xol sedd na.
Li nga ne te yaa këppoo soow.
Léegi nag maa ko tuuroo nag soow bi, maa ko tuuroo leen de laa lay wax.
Kii da ngay dolli de.
Wuy ma, bàyyi ko rek muy siisu, moom xam na ma bu baax. Yow laay waxal.
Waaw.
Dangay toog añ ba pare.
Ah.
Dangay toog nga añ ba pare maxu.
Gis nga li nga teg sama nopp bi. Mat na ma ndékki, mat ma añ, mat ma reer ak dessert.
Loolu.
Li duma ko laalaat.
Jeex na kon, ma bàyyi leen ngeen waxtaan.
Copain, kontaan naa si soxna si.
Maa ngi yéeg ci kaw, maa ngi ñëw.
Du tàggoo sama yaay booy nee na ma ma xool keneen même su ma bëggul, waaye na doon sama deret booy. Man waruma tukki jiital sama bànneex, donte sama xol am na tànneef, waaye yaay booy nee na ma sama doom du sa wareef. Bete bete la boo nekkul pur sang doo rax suñu deret. Ñun bete bete la boo nekkul pur sang doo rax suñu deret. Sori mooy di woon nga jege may sama xol sama xel ak ci yow chéri boy yoo cay dellu si. Bete bete la ñun bete bete la boo nekkul pur sang doo rax suñu deret.
Maa ngi lay baalu ak ndax keroog bi mu fi mujj ni ñu waxantee neexuma tulu ma neex ndax waxu waruma yuxu sa kaw. Jéggal ma nag bu baax, chéri koko.
Jégal naa la. Xam nga yow, Yàlla dafa def ni yow sama mbokk nga tout d'abord. Aw ma ku dul alkaari boole ci mu nekk sama mag, ma nekk rakkam, mu bëgg ma, fonk ma, nga nekk jabaram, mu bëgg la. Waxuma la nag ñu tuddee la sama yaay, loolu amul lu ko dàq te mënuma am ñu leen gën ci réew mi wala ci àdduna. Moo tax noonu rek laa mën a doxalee. Mais nag dinaa la jox benn conseil: une prochaine fois bu la yii dalatee, dalal, sinon di nga def lu ëpp te jaru ko. Sant Yàlla nag, man nag bi nga xam ne nag wax dëgg fa neex Yàlla, duma la topp ci yenn yi, mais je suis vraiment contente vu que yow tu es revenu à de meilleurs sentiments. Sama xol sedd na.
Léegi nag keroog bi ñu may génn, bi ngay génn ci néeg bi, danga ma bàyyi kàddu bu am solo boo xamante ne ni dama xam ne waxi dëgg la. Mooy danga ne ma bu ma bàyyiwul wax ji, bàyyi xale yi ñu sëy, sama sëy mën na cee tas. Te yow xam nga ne sëy ci slaay la, te man sëy rek laa xam. Daanaka damaa yeewu ci àdduna rek dugg ci sëy. Comme xalaat naa bu baax daal, bàyyi naa lépp, amul problème, mën naa bàyyi xale yi sëy.
Ngeen ni ma am naa mbetteel nag, macha Allah. Ah, kontaan naa de, vraiment je suis très contente. Nii la nit da ngay am kilifa te sa sëy bii, ah, doo ko sëy ba heure bii di bàyyi ay détails di ko yàq.
Dëgg la.
Te comme je te l'avais dit, xale yi lu ñu xas ba bëgg, kenn mënu leen ci génne. Mais c'est très bien, kontaan naa. Waaye nag dafa am loo xam ne moom dama la ko bëgg a laaj. J'espère que c'est pas Mame Bassine, cette peste là moom moo la digal ne la nga d'accord.
Yow lan moo tax respecté woo ma nag, Umu Xayri? Mame Bassine di sama géwél, moom moom may digal nu ma war a doxalee sama sëy.
Ah, kon du mu jaaxal ma.
Maa toog xalaat xam ne lii mooy rafet, lii mooy yoon, ma def ko.
Ah, mais c'est bien. Kon nañ ci dem ci jàmm, ñu pare suñu xew bu riis, def ba mu baax, sañse.
Waaw.
Def suñuy teraanga, def ba mu baax.
Noonu lay demee.
Ah, accueillir suñu jabar. Ah, kontaan naa. Dëgg fa neex Yàlla, comme ni ñu naan bàjjanay baay.
Dina baax.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Demal tëj buntu bi ba pare.
Waaw, luy loolu?
Basin, jógal tëj buntu bi nga naan luy loolu.
Naa ne yow it de doy nga waar. Diggante fii xam nga bala fee nit a yegg. Baax na wala ma caabi?
Baax na.
Réew mi de toj na.
Basin, néew ma la balaa ngay wax. Nga bàyyi ba ñu dugg ci néeg bi man ak yow.
Waaye yow loo bëggati nag yow fi mu toll nii ma dem?
Ci lan?
Ah yow, bu ma ñëwee ci néeg bi nga ne ma rapide, wax ma ne ma carrément lu tax ngay dugg sama néeg. Bu ma ñëwee ci salle bi, bu ñu waree wax ci salle bi nga ne ma loolu. Léegi yow loo bëggati?
Li ñu commencé wax ni maa ngi mosuñu ko wax ci sunu dund, te xam nga ne waruñu ko wax lu dul ci biir néeg bii.
Waaw, li ma fi indi daal tey, information de taille laa la indi. Indi lu ma lu ndaw.
Koy wax ni.
Ndeke jay na ba dëbb na dëkk bi. Na bi Italie la nekkoon.
Waaw.
Da koo dëbb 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 ba mu mel ne pënd xubuy dooraa di ñëw.
Ay waay, loxo ub na gém im tag tibul ceeb.
Basin, li ngay wax ni wóor na.
Waaye man lu bu wóorul woon naa la ko wax.
Basin nag, comme wóor na nag fi mu ne nii, dama dul xaar sax nag ñuy takk sëy bi. Waaw, sama doom moom du takk taxawaalukat. Léegi nag lañ tegoon yëpp la ñuy jël teg ko ne le daal di jël information bi ma wax ko papaam, wax ko maxu. Waaw.
Dangay wax.
Ndax lu mel nii kat, Amina sama doom dafa mel ni wax na ma ko keroog.
Kon yow dangay wax, kon jaratul may dem di dikk di la indil.
Ah, su ma xoolee laay def.
Looy def lu dul noppi toog? Looy def? Maa ngi lay indil ay information, yow sa information yi nga mën a téye téye ci am lu dëgër loo toogee ah.
Information xanaa du pour fësal ko ñu ñëpp jot ci.
Jarul fësal nag, bii nag du information bu ñuy fësal.
Lu tax?
Yow sa doom.
Yaay. Lu xew ba jàmm?
Moo def?
Maa ngi ci jàmm.
Mu bëggoon waxtaan tey bi gën yaay ak doom. Maxu, yow yaay sama taaw bu góor. Mu neex ma mu nakkari ma, dama lay fekk si ci li nga bëgg ngir sa bànneex. Moo tax ma bëggoon ñu waxtaan.
Waxtaan heure bi yaay, est-ce que c'est le bon moment? Est-ce que doo bàyyi ba yii yëpp passé?
Kon sama kàddu amul solo daal ci yow. Lii tax ma bëgg a waxtaan ak yow, bu ma xaaree ba mu paase lan lay jariñ? Li sa papa waroon waxtaan ak yow, xam naa ne du ko def. Moo tax ma ci waxtaan ak yow. Diggante yaay ak doom dafa sori. Xale bu ndaw lañ lay may. Ndax pare nga pour jël xale bi?
Ndax pare naa la yaay, loolu mooy ban laaj yow itam yaay, yow tamit.
Maxu, am na loo xamante ne duma ci egg ak yow ndax mag nga, doo xale. Donte sama doom nga, ndax pare nga pour nekk ak sa jabar donte xale lañ la jox?
Waaw yaay, pare naa, pare naa, pare naa pour nekk ak moom fu mu toll nii bu baax sax.
Léegi nag lenn rek laa lay ñaan, mooy sa jabar nga andi ko fii ci biir kër gi, jëlee ko fii ci biir kër gi, ndax danoo am sunuy aada ak sunuy cosaan. Comme nee na nu xale la, bu xëyee dama ko bëgg a laabaanal ba àdduna yépp xam ko.
Yaay, man c'est que man ak ñoom xëca programmé woon nañ sàcc bi, xam nga, ba jël hôtel bu garaaw bu mu war a ñëw fekk ma foofu, comprendre man moo tax. Mais après loolu mun naa ko andi fii wala.
Loolu danga koy def xale bu wóoluwul boppam, waaye xale bu wóolu boppam danga koy andi ci biiri famille. Man say nopp ci biiri famille laa wàcc, samay njëkke taxaw, samay waa kër kenn taxawul, ñëpp a ñibbi ci guddi gi ba Yàlla def sutura samay njaboot màgg. Kon foofu laa bëgg nga jaar fa. Te néeg bi sax néegu célibataire la. Dama bëgg aménager la néeg bee, commandé naa ay meuble ak yépp, ñu meublé ko, defar ko ba mu baax, nga wàcc fa sa jabar. Ndax d'accord nga?
Yow kay toll nii yaay, li waaj naan teg naa ci yow yaay, fu mu toll nii moom teg naa ci yow. Waaye dama namoon lii nag.
Kontaan nga?
Ah, fu mu toll nii yaay, bëgg naa ci yow. Fu mu toll nii fi nga ko teg nii, man yow rek laay topp.
Xam naa nag li ma la wax yépp dem sa papa bañ cee d'accord, mais loolu moom say décision la yow.
Yaay, bul xel ñaar, fu mu toll nii yow rek laay topp. Yow kontaan na rek.
Jeex na.
Léegi sa sourire bi dama ko namoon. Oh.
La ilaha illallah. Ko tey de lu waaye doon jaay tey lay lam. Tey gis nga fii ku fi yàq sa tukk su ngalam di nga riiti riiti mu tëla.
Du jeena ba dafa mënoon taxawaaru rek wasaare boppam weer merci bëccëg zéro di joxe boppam di ko tasaare. Tey la tey nag, tey dina bëre par force. Gàcceem lii ma gis tey jii, gàccee ngi xeeñ de ak délégation bu rëy mu mel ni ku fi indi original lii.
Basi, xalaat nga xale bi tëdd am ndaw.
Ma ne yow lan nga yow, lan lañ fi waxante résumé fi ak cas bi niñ ko xamee yépp, ku yàgg a pasar pasaree boppam wala yow déggoo kii antécédent li mu def yëpp ci réew mi daa ànd ak ndaw nag. May ma jàmm.
Basin, bugguma defet de.
Defet du fi am.
Bugguma defet.
Marème, félicitation ngay dégg, du courage bu ko musa xaar ci sa àddina, loolu maa la ko wax.
Léegi nag, tëgg yi may dégg ak ñiy dugg ci sama biir kër ak xale bii ñëw nar fee fanaan, Yooyu yëpp dafa jàpp sama xol bi naqari ma, supporteetuma dara fi mu ne nii.
Dina fa am.
Xam nga lan laa bëgg? Alkaali léegi mu yéeg te bëgguma muy dégg lii ñuy wax. Nga dem ñibbi ba suba nga noppal sa yaram.
Kan moo ñibbi?
Fajar teel bu xëyee nga ñëw.
Man mi laq jamais, man ma ñibbi sama kër noonu xalaatuma ko nag. Loolu man maa ko dul def, dee dem safaraama ko gënal. Man problème bii fi mu toll, cas bii fi mu toll, naa dem tëdd sama kër lu ne xaj fi. Yow gisoo Kumba Taal xanaa ñëw ak marga doom bu ndaw fi muy lal tëdd fa laay lal tëdd, ndax lu ne mën na fee xew, mën nañ ku ne dugg ci néegam mu dugg manigancé ko, ndax bandi la, capable na, coupable na te criminel la teg ci. Ba muy bandi booba bandi 100 francs la doon jar, te léegi bandi mi ngi ci ay millions. Kon xam nga ne yow Kumba Taal mi duma ko may carax yi bu demee duus damay taxaw fii tax.
Basin, lu la neex demal nga def ko, mais génnal néeg bi.
Yaa ngi may dàqat sa néeg.
Waaw.
Ak kaa bi fi mu toll nii ni ma sonnee nii. Waaye yow tëddal rek, toogal nga fair play xappi bu fi indi sa bopp benn problème. Suba dañuy jibile. Maa ngi ñëw. Ah, ma xoolaat ci suuf.
Même su ma bëggul waaye na doon sa di la boo nekkul pur sang doo rax suñu de nee na ma sama doom du sa wareef biti biti la boo nekkul pur sang doo.
Eh, bàyyi.
Ñi ma doon xaar yegsi na, ñi ma doon seetlu teew na, sama noon yi du
Ñani woon du ko def ak ñi woon dëkk dina ko am. Ba ñu amee ne mu def ñi ne jur ñu dal.
Macha Allah.
Yow caq ba sa maam solo si mi jox sa ndey moom la ñu solal.
Dëgg la.
Kenn laaju la caq ba, kenn laaju la ndax réer na, kenn laaju la ndax dagg na. Bañ ne ko ba dangaa ñëw ba sa biir kër goro tëdd fi. Indi deret yaaram moo la yëkkati nag, moom dama la yëkkati. Sa goro bi ngay yëkkati.
Dëgg la.
Def fa lu la neex ci biir kër gi. Jëmbeelul yéegal di wàcc dafa la saf. Dañuy indi deret yaaram. Wàcc nga nag.
Jërëjëf.
Waaw.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Kontaan naa lool.
Ndeysaan, émotion. Marème, bul wax, xam naa. Ndeysaan. Nee Ah kay.
Maa ngi ñëw.
Naa la rew jàmm jëm si njaboot. Marème, dalal dalal, kaay kaay. Kontaan nga waaye. Marème Sall, yow wuyu ma. Wala dalal dalal.
Eh, laajuma, eh, laajuma la de.
Lan ngay wax yow?
Yow deseeti nga kàddu kon. Yow yaa ngi wax ba tey Basin. Basin, gàcce gi nga ma teg fii.
Waaw, wuyu ma. Ah, ñun am nañ gàcce. Ñun ñëpp la. Waaye déglu rek. Loo gis rek am na lu tax. Man fi mu toll nii moom man damaa jaaxle man fi mu toll déception totale laa am, déception totale.
Léegi
Waaye fii pexe la, lii yëpp ay pexe la. Yow nag nekkoo ci réew mi, maa xalaa nekkoo Facebook, nekkoo WhatsApp. Yow dëkk bi nga xam ne dañuy fabriquer ndaw. Jéena ba muy fabriquer ndawam lii daa naturel.
Basin, lii ma gis nii kenn mënu koo fabriquer. Yàlla sunu borom rek a koy def ci jigéen. Lii ma gis nii nit mënu koo jënd ay millions, jënd ko ay milliards, jënd ko. Xale bu ndaw moo tëdd ci néeg bee. Basin, waxoo ma woon loolu.
Marème Sall.
Maa ko gis.
Yow yi ñuy fabriquer léegi moo ëpp.
Xoolal, gis nga, xoolal Basin, xam nga lan laa bëgg. Nga dimbali ma, may ma sama jàmm. Maa ko def man mi la jox sama nopp bi, yow géwél bii.
Waaw, naw
Ma war a doyloo sama.
Bopp xam nga ne nawloo ma la ngay dem di wax ci sama nopp bi pour.
Waaye léegi yow géwél bi nawloo ma la, lu ko fi indi?
Parce que yaa ngi ni, résultat baa ngi nii.
Xam nga lan la ma dem dalal. Xam naa ne lii am am na ba pare. Bataille bi moom ñoo lañu ñàkk rek, waaye guerre bi dañ koy gañe de. Wuy ma, wuy ma, nañu jóg nag xooli pexe.
Xam nga lan laa bëgg nga bàyyi ma. Ah, yow gis nga dinaa la noq léegi, yaa ngi may déggee si.
Wuy ma, dalal dalal rek ma wax la. Fi mu toll nii njege ñaay moom faaw mu am.
Kan jege naa ko?
Yow.
Kan laa jege naa yoon?
Sa goro bi tëdd indi la deret, waaw.
Man Sall mi sëtu Kumba Timbo bi man.
Waaw.
Man jege naa ko.
Waaye boo ko njege ñaay looy def? Yow da ngaa neex. Marème Sall tooroodo nga jël say million riig ko ca kër ñeeño yee, say or ak say bagage, xale bi tëdd indi la deretu yaaram, nga ne doo ko riigal dara. Loolu moom duma ko xaar man, duma ko seetaan man, xalaatuma ko man mi di sa géwél. Arrêté li nga nekke nag te boole li la neexal li la naqari.
Lan laa koy jox?
Faa nga génne xaalis bari.
Man boo ne ma Sall ngaari rek lam tooro.
Lam tooro buru gede sama waa ji, nee naa ko ndama ngi ci, gàcce ngi ci. Te sama gaa waa ji nag ndam gàcce ngi.
Laajuma la, dama ne lan laa koy jox?
Ah, jox ko parure rek ak xaalis.
Parure?
Waaw.
Nga xam ne bi ma xamee ne tëgg yi dañuy ñëw ci biir kër ñoom dañuy xentu or, dama rawale lépp denc ko.
Looy rawale yow it?
Sama or yépp laa rawale.
Waaw, mais waaye nag di nga xaw ma nag loo Waaw.
Benn parure bi ma waroon takk. Jubilé.
Waaw.
Moom laa fi yor.
Léegi génneel boobu.
Duma ko takkal xale bi.
Dangaa neex yow, loolooy sa ndam. Fi mu toll nii amatoo lenn looy def, sa jaagar jaagare tey la safe nag. Ñeeño ñuy wan leen yow yaay kan. Saay boo fëggee sa dënn, sa caq dafa war a yëngatu. Génneel ma parure bi ngay génne, tegal ma ci, riigal ma ci 200 000. Doo nekk doo yor yàq. Génneel xaalis bu weex taal, teg ko seen kaw, tegal ko or foofu toj. Waaw, déggal ma lii.
Lii dama ko bëgg a takk.
Ma ne ko li wayu yi bëgg ngalama ngi nii. Lii xam nga ne bu ma ko wàccee si suuf wiiw rek ngay dégg. Marème Sall tojati na kër gi. Loolu doo ngay dégg, looy déggaat? Jox ma xaalis bi ma teg ko ci.
Xaalis ban?
Yow dangaa neex.
Teg ma ci xaalis de.
Waaye Marème Sall nag foo ne lii faaw nga teg ci xaalis. Or bi dafa mën a demee noonu kase. Génneel ma 200 000 yi waaye ma teg ci lii jam jox.
100 000 laa am kon.
Lan?
Teguma ci 200 000.
100 000 daa mën a tëj gémminu kenn. Jox ma 200 000 wala bu ma yëkkati samay 100 000 teg ci man.
Kan teg ci 100?
Man sa doom la.
Man géer bi géwél tegal ma 100 000, man ma teralee ko sama jabar doom.
Waaye léegi man géwél bi war ma
Defuma ko. Man maay tegal sama bopp 200 000 yi jox la ko.
Kon indil kon bala ma ko cee teg, ndax man xaw ma gàcce lii gënul.
Yow koy ci gàcce nga dëkk ndax man maa ko def. Kaa ma wax la benn affaire nag.
Waaw.
Comme def nga li ngay def te réussiroo ko, man dallinkoor bii damay bàyyi ba ñu jubilé ba pare. Li may def man xam naa ko.
Waaye li ñuy def xam nañ ko.
Te bravo rek laay dégg. Te nag xam naa ni ñii dañuy laabaan seen doom.
Waaw, incha Allah.
Te buñ koy laabaan yaakaaruma la yow ci géew.
Dangaa neex.
Ndax bëggëj na fuur rek nga mën ci taasu.
Waaye yow sama maam yi liñ fi bàyyi mu ngeeg man.
Waaye doo ma bàyyi. Mboose laay woo.
Ban mboose?
Mboose Ngom.
Marème Sall, ban mboose ngay woo? Marème, sañ ngaa woo mboose te ma nekk ak yow ci combat bi ba heure bi. Waa na ñëw. Bu ñëwee kilo dina dóor genn waa libar ba mu daanu, ndax man maa ko duma moroomam.
Ma fiini Fatim Taal daa juddoo fi mu juddoo, xoolal màgge fi mu màgge. Sëy ci kër baayam dara du ko dindi. Sama doom ji dafa ñëw kër baayam dara du ko dindi. Xoolal buñ ko mayee dina sëy. E waay yéen bu ñu ko mayee dina sëy. E waay yéen bu ñu ko mayee dina sëy.
Ram toora Bourguédé gari bete bete ñaari yoon noobul pere meer faris nga waay Mareem Mareem moo lu la jeeg yi bañe, lu la jeeg yi bañe, rafet rafetib juddu ami yëf di sëq di maye si di góor nga booleeg yu wàlliw yaa ko yam maway soo fekkee ti nit ba ko ca na mu mel bañ bañ bëgg ey li baax li nga gis ci moom ba di ko bañ ndeyam ko liggéey ci kër baayam ba ta waaye déggoo ma géeroo géer géer bari bokkul géer baa ngi nii faris noobul bete bete père et mère ci waaye xam nga réew mi am nga fi baat laaj ma lu tax Mareem réew mi am nga fi baat jeeg nan dem toog amuñu place yaay góor yaay garmi yaay faris yaay
Fiñ ma doon séentu gisuñ ma fa, fiñ ma doon xaar ñëwuma fa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Madame, na nga def?
Maa ngi fi.
Jaram laa ñëwoon seet si.
Mu ngi ci kaw.
Merci.
Yow moom dangaa yàpp sa palax jeeg bu perte bi.